Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi ak fu ñu mën nekk ci àddina, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyuwaat, di leen ziar ci barab bu sell bi nga xam ne mooy jumaay Tuuba, ci weeru mag wi nga xam ne mooy weeru koor wu sell wi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi ci am taxawaay yoo am solo yoo xam ne mu ngi koy amal fii ci biir jumaa ji ci ndigalu Cheikh Mamadul Muntaqa. Taxawaay boobu nag muy ay waxtaan yu am solo yoo xamante ni mu ngi koy amal fii ci jumaa ji ginnaaw takkusaan bu ne. Buñ ci noppee nag ñu ñëw fii nga xam moo ci yokk bi, am ndogo yu am solo yoo xamante ni mboolem jullit yi ak mboolem taalibe bi dinañ ci mën a xewlu bu baax a baax. Ci biir loolu nag mu ciy faral di dalal ay kuréel yu am solo, waaye itam ay kilifa yu am solo. Tey jii nag kuréel bu am solo bi nga xam ne moom la fi dalal, nga xamante saa boo waxee nit faw nga wax ab chauffeur. Tey jii nag regroupement chauffeur yi nga xam ne ñoo garage fasante ko ci biir Touba ñoo ñëw tey tënk seen kaddu jox ko sëñ Pape Mbaye mii nga xamante ni moo war a ci seen kaddu. Ñoom nag ñu def délégation bu am solo, waaye loolu nag du hasard, ndax xam nañu barab bi seen barab la, waaye itam woote bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma woo na leen ci, yàgg nañoo jaxasoo tootu relation bi rafet lool. Ñu yàgg a def ci jumaa ji ba ren jii ñu am ñu jëmm nu takku noo xamante ni gën nañ koo taaral bu baax a baax. Ci biir loolu nag bi nga xam ne déglu nañu waxtaan wi te mu méngoo ak li nga xamante ni mooy seen doxalin ak itam xeewlu ci xeewal yi nga xam mooy xeewlu Sëñ Tuubaa yi, am na kaddu yoo xam ne tënk nañ ko jox ko sëñ Pape. Sëñ Pape, yaakaar naa bi nga xam ne déglu ngeen waxtaan wi, ñëw ci woote boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo leen ko woo, waaye itam ngeen ñëw gis xéewal yoo xamante ni Màkka ak Madina rek lañ ko doon bàyyi xel ci lépp loo xamante ni moo fi nekk. Taalibe Sëñ Tuubaa rek ñoo ko def, ànd ko ak nosu gi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma nosu na ko. Ngeen ñëw, yan kaddu nga ci yëkkati en tant que ñoo xamante ni am ngeen solo lool ci réew mi ak ci dëkk bi, sëñ Pape Mbaye?
Alhamdulilahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal àq, di sant Yàlla bu wér, di sant sëñ Tuubaa, di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, sëñ ak sëñ Amdi Xadim ak mboolem jullit yëpp. Noo ngi leen di siyaare bu baax waa Muxaddamatul Xidma, di leen siyaare bu baax, di leen sant ci turu président commission transport sëñ Xadim Gueye. Transport bi ci Touba dañoo am commission transport, Yàlla dogal moom ñu jiital ko ci. Moom mi ñu jiital nag du hasard, ndax jiital guñ ko ci jiital, sëñ Abdou Lahad ko njëkk a jiital fii bi muy sos garage yi, mu jiite transport di ko jiite ba tey jii. Kon jiital gi ñu ko jiital ci transport noonu sunu bénéfice la. Nuy ñaan ñaan njiitam gi Yàlla yàggal ko lool. Nuy sant bu baax seen doxalin bi, ndax dëkkub sëñ Tuubaa bi lii rek la yellool. Foo dem ci adduna bi tey, seen teraanga yii foo dem ci adduna bi kenn mun leen a romb. Moo tax Yàlla na Yàlla gën leen a dooleel, gën noo dooleel. Noonu nag sant nañ Yàlla bi ngeen nu ci cëralee, ndax dara ëpp solo liggéeyub sëñ Tuubaa bu toll nii ñu cëral ci transporteurs yi ak chauffeurs yi. Noonu wax dëgg Yàlla mën nu leen a fay, ndax fii ci Touba moom kuy defal dara sëñ Tuubaa boole ci teg na la fenn. Mënoon ngeen ne ñii ay chauffeur leen, ñii transporteur leen, deful leen loolu, da ngeen noo jox sunu wàll. Yàlla na Yàlla gën leen a dooleel ba li ngeen yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa ngeen mën ko liggéeyal. Ñu sant bu baax it mboolem transporteur yi ak chauffeur yii fi teew tey, ndax tey dañ ne Touba teew na, ndax Baye Khadim a ngi nii, moom gare Darou Mousty la jiite, waaye jiite commission transport bi. Cheikh Mbodj mi, sëñ Cheikh Mbodj mi mooy premier adjoint bu Baye Ndoye bi yor gare routière bu mag bi. Sëñ Khadim Thioub ñëw na jiite mboolem luy Mbàkke Touba yi. Fédération taxi yi ci dëkk bi ñett la, Pape Seck ak Pape Diaw ak Pape Ndong, ñoom ñëpp yable nañ ànd ak seen délégation. Ak fédération bi nga xam ne mooy fédération urbaine boot mboolem garage yi ci biir dëkk bi yëpp ñëw nañ. Kon day mel ni mboolem luy def transport fii ci dëkk bi tey ñëw nañ ci seen liggéey bi, te ñëwee fi nag sant Yàlla, sant sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan ñëw ginu fi ñëw, Yàlla nañu fi ñëw ñëwee doole. Organisation bii ñu organisé wu nga xam ne Touba gépp noo bëgg lu fay def transport nekk benn, nu bokk ndey bokk baay. Na ngeen nu ñaanal ci barke sëñ Touba mii mu am ba liñ bëgg a def transport Touba fi mu bëgg, fi mu war a egg, ndax transport Touba war ta yem ak benn transport ci àdduna, te nun ñi fu mu mën a jëm nag noo ko fa yóbbu. Kon noo ngi sàkku ngeen ñaanal nu transport bii ñu teg suñu loxo, ànd ko ak suñu président bii mooy Baye Khadim. Man mii maa ngi ànd ak sama premier adjoint Modou Mbaye, moom it ñëw na ci mbooloo mi, ak mboolem président garage yi ci biir dëkk bi, baw ñu kenn. Yàlla na Yàlla Dooleel leen, dooleel nu te ngeen ñaanal nu ci barkeb sëñ Touba, transport Touba bii nu yóbbu ko fu transport maanaam ci àdduna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Waaw waa kay, jërëjëf sëñ Pape, kaddu yi rafet na lool, macha Allah. Yaakaar naa li taxoon ñu wóolu la bu teg ko ci sa loxo, mel ni matal nga ko bu baax a baax. Lii nag mooy doxalin bi rek. Fii nga xam ne daara Moukhaddamatoul Khidma fi la ne, daa jàpp ne yëfu ñëpp, yëfu murit yëpp, yëfu jullit yëpp. Moo tax itam moom muy yaatal xatalul ku ne mu jéem laa woo. Te yéen nag da ngeen am solo lool ci dëkk bi nag, ndax yaakaar naa lu ñëw fii ab safara ko fi indi. Loolaa tax nag ñu ne nag comme am ngeen fi cër te mbirum Sëriñ Tuubaa la, ñëw leen ñu bokk ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te loolu nag du ko dakkal bu faw, saa su nag waxtu wu ne bu ngeen ñu déggee, bu ngeen ñu déggul, xam leen ne seen cër a ngi fi, ñëw leen jël si ko, ndax li ab départ la ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.